Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel alazhartouba.com, fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, waaye di rafetloo te ànd ngeen di ànd ak ñun. Tey ji nag ñu fas yéene ñëw ànd ak yéen ci gëstu bu am solo. Bu ñu nee gëstu bu am solo, muy askan woo xamante ne bii xam nañu seen diggante ak Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, waaye seen diggante ak l'islam, waaye seen diggante ak alxuraanu karim, muy Cilla ak Daraman. Askanu Cilla ak Daraman doy na rek ci présenté leen. Mooy sëñ Basiiru mu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba jaar na fa ci wàllu gëstu xam-xam, waaye moom ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba dem na fa gannaaw ba kilifa gi nga xamante ne bii moo ko fa dëxaloon wàcce liggéey, daje fa ak Seydi Hadj Malick Sy. Mu nekk kon lu am solo loo xam ne kon waxtaan yi mat naa bàyyi xel. Waaye ñu bëri tey jii ci njabootu Serigne Touba, am na kilifa yi ñu tudd ci yoonu murit, ku ci mel ne Serigne Amsatu Jaxate ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne wax nañu ne am na lu leen lëkkale ak dëkk boobu di Cilla Dramane wala njaboot googu. Tey nag ñu ñëw jaare ko ci Serigne Fallou Sylla, di kenn ci ñi nga xamante ne bii ci la ñu sëtoo, waaye liggéey ba seen kilifa yi daan def ci alxuraanu karim ñu di ko wéyal ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Bokk na ci li ñu leen di njëkk nag andil mooy ñu xam tuuti ci taarixu Cilla Dramane, seen diggante ak Serigne Touba. Njëkk ñuy xam Serigne Touba nekkoon ci alxuraan bi ñu xamanteeg Serigne bi itam ak ndigal lim leen ci jox. Loolu nag ñu fas yéene ci ànd ak Serigne Cheikh Sylla, moom itam di kenn ci njaboot googu, soog a dellusiwaat nag ci beneen xew-xew bu am solo boo xamante ne bii am na tey fii te njabootu Cilla Dramane di ko amal. Ñu ànd itam ak Serigne Thierno Faye ci gëstu boobu.
Barakatul lasil wujud wal xidam qad wajaba lana dunil xidam subhaana sil baqaa'i wal muxaalafa man xaada li amnan bila muxaalafa mulku lasil qiyaamu bi nafsi wajab law ila kulliyati xaada ajab alhamdulillahi taala wahda kamalu xamsati wal wahda liman lahu qudratu wal irada wal ilmu ma yaati ibada.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di xamle tuuti ci Cilla Dramane. Sëriñ Fallou Sylla Dramane mi nga xam ne mooy taxawal bis bi, bokk kenn ci ñoom, nekk sëtub sëñ Masila Maane ak sëñ Jumbaleen. Cilla Dramane nag, suñ ko waxee, dëkk la boo xam ne bu yàgg la ci lislaam, lu jiitu Sëriñ Tuubaa di ñëw ci jamono di woote wooteem bu siiw bi. Ñu nekk ñoo xam ne ñëpp xamoon na leen ci lislaam, waaye ñu gënoon a féete nag ci jàngale alxuraan ak di ko bind ak di ko topp. Bi sëriñ bi ñëwee tim, ñu jébbale seen bopp, jox ko lépp, xam ne Sëriñ Tuubaa moom lépp. Sëriñ bi defal leen ci alxuraan loo xam ne néew na ku ko am. Ba wax na barakatul alxuraan, suñ borom xamal na mi ngi ci Cilla Dramane. Ba loolu moo sabab sax ak njabootam te mel na sëriñ Basiiru ak sëriñ Saalihu ak ñeneen ak ñeneen jaar nañ ci. Seex si nga xam ne tamit ñoom la àndaloon, ñoom lañ àndaloon liggéey bi, bari na ci ñoo xam ne sëriñ bi daana leen fi yabal ne leen dëkk boobu kat dëkk la boo xam ne dafa barkeel, ba ku fa jaar da nga barkeel. Ba tax na nit daana mokkale alxuraan fenn fu ne, waaye soo noppi da ngay jàll ci la ba noppi. Suñ dee wax ak ñoom nag, kon ñaar ñi nga xam ne kenn lañ ci ñoom, muy sëñ Masila Maane, moom mi nga xam ne sëriñ bi ganase woon na ko, mooy magi sëñ Cumbuleen. Gan googu mën na 3 fan. Wax na ne sëriñ bi keroog raayal na ko ak baa ngir bégale ko. Te kenn ku ne xam ne sëñ Tuubaa sàmm woon na ba fa mu daal lekk dawut bari, waaye keroog wax na ne sëriñ bi jot na caa mus barkeel ko. Loolu day tegtal ne maando gu maando woon ak wattu gu wattu woon buur moo tax sëñ mënoo jëflanteeg moom. Daana jëflante moom mi bind Masaalikul Jinaan, ñëw na indi woon ko ànd ak Cheikh Ibrahima Fall. Kere bi mu nelawee tamit, sëriñ bi ñëw na fa dajee fa mook sëñ Alhaji Malick Sy, moom moo ko jàngal téere boobu ñu naan Alfiya Ibn Malik. Jàngal na ko sëñ Alhaji Malick ci la. Soo demee kere bi ñu ko dencee, sëriñ Touba ak sëñ Alhaji Malick ñoo fa dajee. Wax na ne kenn ki moo julee tisbaar, moo jiite tisbaar, kenn ki julee tukkusaan. Waaye ba mu fa jógee tamit, rakkam joojee di sëñ Cumbuleen yor daara joo xam ne daara Cumbuleen, suñ ko waxee sëriñub Cumbuleen bi la ndaa wax. Cumbuleen ab dëkk la, waaye ci la dara man la, waaye daa sëñcoon daara joo xam ne ñu mokkal alxuraan ba noppi ñoo fa daa jaar.
Loo mel ne sëñ Daam Abdourahmane Lo jaar na fa, Cheikh Mokhtar Binta Lo jaar na fa, Cheikh Mouhamadou Fall Lo Sey jaar na fa, ak sëñ Amsatu Jaxate ak yeneen kilifa yu baree baree bari. Loolu moo war a ñaan sëñ Cumbuleen. Sëñ Cumbuleen tim lu jiitu bi sëriñ bi di tukki daana ko digal muy bind ay kaamil di ko jox. Sëriñ bi wax na ne sëñ bind na kaamil boo xam ne maasu ko, sëñ Cumbuleen moo ko maas. Sëñ Cumbuleen tim bind na kaamil boo xam ne sëñ bi moo ko maas. Sëriñ bi daan ne ko xam nga lu ma ci jublu mooy barke bi nekk ci yow ci laa bëgg a barkeeloo. Kon loolu lu yàgg la. Ba muy tukki tim bind na ko kaamil yu baree bari yoo xam ne sëñ Cumbuleen moo ko bind, te sëriñ bi moo ko jox ndigal nag damay tukki kat, te suñ borom xamal ne ma barke mi ngi ak yow ci alxuraan, ba bëgg nga bindal ma ay kaamil. Moom la sëñ Musaa Ka di wax naan foofee la Bamba tawte woon ba yol ma, suuxal ko yéreem yi di kewal ma. Nee na keroog kaamilu Moodu Galaba la boole ak yooyu Cumbuleen. Sëñ Moodu Galaba sa ab Saalum Saalum bu mën a bind, waaye nee na kaamil yi sëñ bi yoroon ci géej gi yëpp benn kaamil sëñ Moodu Galaba moo ko rax, yi ci des yëpp sëñ Cumbuleen moo ko bind. Kon mu nekkoon koo xam ne jébbaloon na ci sëriñ bi ci asal, waaye nag jébbal na ak njabootam gi mu amoon gépp. Kay ab taawam mooy sëñ Mayib, sëñ Masila Faati Xari, ak kii am caana mooy sëñ Moussa. Bari na ñoo xam ne ñoom ñëpp sëriñ bi moo lay yar ba ci sëñ bi la binta. Kon dëkk la boo xam ne daal su doon jàngale ci la dana maan dëkkub lislaam la boo xam ne ñi tudd ci Sénégal ñu ay kilifa jaar nañ fa, muy Cheikhul Khadim jaar na fa, Sidi Alhaji Malick jaar na fa, ñu bëree bëri jaar nañ fa. Kon roog la liñ ci mën a tëkkal ci lu yem. Di wa axiru daxwaana in alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, bala ngaa tëj, wax nga lu am solo muy kilifa yu bëri ci yoonu murit jaar nañu fa, moo xam muy njabootu Serigne Touba wala ñi nga xam daanañ sàkku barke ci alxuraan. Waaye dem nga fa Serigne bi dem rek ak ku mel ne Seydi Hadji Malick Sy, loolu rek daanaka kon buñ ko waxee rek mën nañoo upp ci fànn googu, ndax demuk Serigne Touba moom daanaka doy na sëkk, mënut a yem ak geneen dem. Mu mel ne nag yéen ngeen bokk ci askan woowu tamit am noo xamante ne yéen koy doxee ci alxuraan, wan waar ngeen ciy bay ngir mën koo royee seen maam yu tedd yooyu nga xam ne liggéeyal nañ ci Yàlla.
Waaw, loolu de moom mooy danoo wax ne képp koo xam ne sa ne sa maama fi man soo mënu tim war ngaa xulli bët ba ko la gis ragal la. Loolu rek moo war a sunu nam nabi gi ci alxuraan, ndax nit koo xam ne wenn jubbu lañ koy wate, soo watee jubbu ba kenn dootu ko xàmmeeti. Moo tax ñoo sunu yëngu ak sunu dal sunu lépp daal fas yéene alxuraanu karim du ko génn ak taalibe ak jaar ci yoonu Seexul Xadim. Mooy daara ji nga gis ni fii daara fi nekk, man mi daara laa yor, Sëriñ Fall yor na ay daara yoo xam ne benn du ñaar du ñett, jàngal na ñoo xam ne tim jóge nañ fi yor ay daara. Kon sëriñ bi tim mag ñi ban demee fekk ganaar ne ko ndax tarbiyewu day ndigal Sëriñ Tuubaa da leen wax ne yéen waa ci la dara maan su ëllëgee yamal xiyaam alxuraan laa leen xàmmee, mooy seenub cër. Loolu leen waxoon ba daaray kaamil ji njaareem seeni doom sëñ Aliou Sylla boole ko bokk na ci ñi nga xam ne sëriñ bi moo ko sampam mu nekk foofu muy jàngale, mu bokk ci magi daaray kaamil yi. Kon ñun ci loolu rek lan royaat, fas yéene jaar sun tànki maam yooyu, donte sax sëriñ Saliou la wax ne rey ko baax du tax a mel na moom, waaye nag dana tax raw sag maas. Loolu rek moo ñu ci xeet nañu ci ñu yem cee nekk di sàkku ñu ñëpp ñaanal ñu nekk ci bu baax a baax a baax rek. Fas yéene ñoo def leen daal lu dul sax ci jàngale téereb Sëriñ Tuubaa bi, téereb suñu borom bi subhaanahu wa taala, muy alquraanu karim, waaye di ko jaare ci Seex Xaadim, di ko ci liggéeyal ci bunt boo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na alquran mooy ab toolam. Ñu fas yéene ne di bay toolub Sëriñ Tuubaa ñun ci alquraanu karim.
Bis bi tey sëñ Fallou di def lan la wundu dëgg-dëgg?
Waaw, bis bi mooy da ciy sant Yàlla, da ci sant Seexul Xadim, ndax Seexul Xadim mooy ki nga xam ne lii lépp mooma, ndax fu ab taal nekk Sëriñ Tuubaa moo ko taal, moo ko taal. Ndax naam donte ci la bu njëkk ba li jiitu sëriñ bi ña nga ca waroon a nekk, waaye sëriñ boobu ñëwee da koo xam muy gën a bërëx bërëxi. Moo tax sëriñ Fallu ci pas-pasam ak bëgg Sëriñ Tuubaam ak yëg gi mu yëg Sëriñ Tuubaa moo tax mu am yéeney fas yéene sant Sëriñ Tuubaa, di ñaanal waajuram yooyu, maamam yooyu nga xam ne mooy sëriñ Cumbuleen ak sëñ Masila Maane ak seenu njaboot ak lépp loo xam ne bokk na ci askanu ci la Daraman ak fépp ab jullit. Yéene jooju la am, loola am ci daje tey jii. Liñ fi jàng ci alxuraan lim bu takku la, liñ fi jàng ci xasaayit lim bu takku la, liñ def ci sikrullahi ak salaatu ala nabi lim bu takkoo takku la. Loolu def ñu def ko yéene jébbal ko Cheikh Khadim, def ko addi Cheikhul Khadim, dugalaal ci mag ñooñu ñëpp. Sëñ Tuubaa moom lépp lu ko dugal loolu mucc na, moo tax ñu dugal ko ci biir Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, kàddu yi ñu koy tëjee.
Waaw, kàddu yi ñuy wax mooy ñu ngi sant ñëpp, di sant Cheikh Sidi El Muxtaar mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Touba, di ñaan suñu borom yàggal ko te mu wér. Lim ñu yéenee liggéeyal Cheikhul Khadim, yàlla na ko suñu borom may kattan mu defee ni mu ko soobee te ñu ànd ko moom te fekk ko daal ko.
Di siyaare sëñ Moustapha Ramata Silla mi nga xam ne mooy xalifa ci la Dramane, moom lañ waroon a jiital, waaye di nuyu sëñ Aliou Silla mi nga xam ne mooy suñu waajur, mi nga xam ne suñ mënee taxaw fii di woote mbooloo ni ñëpp di ñëw, léppam ab liggéeyam la ak jàpp gum jàppoon ànd ak sëñ Cheikh Dior ak sëñ Fallu. Loolu moo waral lii rek. Kon di wax di nuyu sëñ Cheikh Dior mi nga xam ne mooy borom kilifa kër gi moom it, ak mboolem kilifa yi nga fa teew, di nuyu sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moom it dooma ngi fee toog ci jataay ba ngir jëmmal jataay bi. Te kenn ku ne xam ne sëñ Basiiru jaar na ci la mu ñëw fi ngir barkayloo jataay boobee, ndax ba fa sëñ Basiiru jaar jàng na ba mokkal, sëriñ bi ne ko demal nga jàngaat fa roba roba ba mu egg, ndax foofa kat yóbbu la fa am njàng, waaye la ma fi yóbbu mooy barke laa bëgg am ko. Kon di ñu ko sant di ko gërëm, di leen sant yéen ñi nga xam ne ñëw ngeen fii ngi jël si waxtaan wi, di ñaan télé bi yàlla na ko suñu borom yokk, defal leen lu kawe njort. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf jëf mbokk yi, kon lii mooy gëstu bi nga xam ne dañ leen koo jagleeloon, mu soxal rek Cilla ak Dramane, waaye tamit liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéeyal nañ ko suñu borom, liggéeyal ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye liggéeyal ko nag Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci wàllu alxuraan ak wàllu gëstu xam-xam, mu nekk lu am solo. Ñu ciy gërëm Serigne Cheikh Sylla mi nga xamante ne bii moom la ñu àndaloon léegi, mu leeral ñu ay leeral yu am solo. Waaye nag ba tey itam mu amaat beneen pàcc boo xam ne nii daañu leen ko ci andilaat ci xew-xew bu mag boo xam ne nii jagleel nañu ko alxuraanu karim.